Problème yi ñu jànkonteel bëri na, comme tout à fait ni ko jeunesse bi yëpp di jànkonteel ci commune bi. C'est-à-dire ñun suñu problème majeur fi mu ne nii mooy ñu fexe suñu courant bi tàkk, parce que courant ci 21e siècle mooy base de développement. Mënoo am développement te sa courant tàkkul. Depuis 2017 nag installé nañu fi courant bi, boobu léegi gisuñu ci suñu bopp. Ñaareel bi mooy suñu case de santé bii ñu réunir tey, ñu daje fi, dañu bëgg mu fonctionnel, parce que il y a plus de 8 ans case de santé bi mu ngi fi, mënuñu cee faju, kenn mënuñu cee dugg. Déjà maanaam bâtiment bi baaxul, parce que respecté wul norme sanitaire. Bâtiment bi non seulement amul hygiène, waaye tamit xat na xataay yoo xam ne dara xajul ci biir. Bëgg nañu ay formation pour jeunesse bi ngir ñu amum xëy, parce que fii taux de chômage bi dafa bëri. Nit ñi am nañ master 2 te mënuñoo liggéey. Lu ci mel ni ñu yëgu ci mbay ak aviculture ak yu demee noonu, ak pisciculture sax mën nañ ko développer fii. Bëgg nañu tamit ñu améliorer nu fii, parce que Ngogom c'est tellement enclavé ba nga xam ne nii dugg fi sax dafa jafe. Jaar ngeen ci yoon bi, c'est tellement chaotique. Maanaam fii daal ci gàttal moom problème yi bëri na. Li ci des tamit ci côté éducation, bëgg nañu ku ñu jàppale bu baax a baax a baax, surtout suñu xale yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci école élémentaire bi, ñu jàppale leen équiper bibliothèque bi, ñu mën cee dugg di ci wut xam-xam, di ci jàng bu baax a baax a baax. Jigéen ñi, li ñu soxla mooy soxla nañu ku leen jàppale ci ay financement pour ñu liggéey, comme ni ko nit ñi di amee, comme ni ko jigéen ñi commune Ngoundiane di amee. Nga xam ne ni maanaam développement la boo xam ne ni dañu ko war a am. Bu ko defee ñu former leen tamit ci lu mel ni ay transformation céréalière, yooyu yëpp jigéen mën nañu ko am. Bu ko defee tamit ñi nga xam ne ni ñoo fi góorgóorlu am ay GIE, takku di liggéey, di set setal dëkk bi chaque weer, nga xam ne ni yaa Awa Diouf moom mooy responsable bi, ñooñu tamit bëgg nañ ñu jàppale leen ci ay financement ndax ñu am matériel, lu ci mel ni ay brouette, ay balai, ay râteau, ay masque, ay gants, ndax ñoom ñooy def volontariat di liggéey di setal dëkk bi. Bu dëkk bi setee, Yàlla ak ñoom moo tax.
Li ñu dajale fii tey mooy dañu fi ñëwoon ci élection présidentielle 2019 en campagne. Population bi wax ñu seen ay jafe-jafe, tiis ñu seen soxla. Ku xam mouvement Ànd Suqali la commune de Ndiéyène Sirakh ak ñi mu àndali liggéey, le partenaire Mbaye Dione, xam ne fépp fu ñu taxaw wax fa dara, bala ñoo am jàmm dañ ko def, parce que duñu wax lu dul def. Donc lu mu metti metti dañ koy def. Boo nee élection 2019 ba tey 2020 defuñu ko, da nga naan la ngeen waxoon, lu tax ngeen toog ba léegi defu leen ko? Man li ma engagé tax ma jóg mooy commune bi développé wu, te képp koo xamante ni taxaw nga sama kanam ngir teemaa def loolu, man ak ñi ma àndal dina la fi jëlee, incha Allahu rabbi. Loolu bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw. Commune Ndiéyène Sirakh bi tax tey ñu jóg, commune 37 village la. Bu yuuxoo waa Dakar dëkk dégg ko. Arrondissement Thiénaba bokk na ci commune yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a tardé, parce que ki fi nekk yor ko mënu ko yor, il a atteint ses limites. Donc loolu moo tax tey jeunesse bi jóg booloo nañ nañu jàppale dëkk bi. Tey boo ñëwee ci dëkk bu toll ni Ngogom Séeréer, 21e siècle, depuis 3 ans ñu def fi ay poteaux électriques, mënuñu fexe ba courant bi tàkk. Ñun dañuy toog di croiser les bras? Non, non, dañuy ñëw ànd ak population bi, lancer appel président de la République, wan ko ne ko ñu ko toogal fii tey defuñu seen liggéey, nañ ñëw wallu si askan wi nga xamante ni soxla nañ courant, parce que courant mënul ñàkk ci dundinu doomu aadama. 37 villages, benn CEM nga am, amoo lycée. Depuis 2 ans la ñu jël CEM ba di ko modifier pour def ko lycée, ci commune boo xamante ni boo yuuxoo Dakar dégg la. Commune bi yoon yi, oto bu fi dugg day yàqu, kenn mënu fee ñëw. Nit ñaa ngi feebar ndax soj, ndax poussière, kenn jàppalewu leen ci dara. Commune bi doo dox ba dégg fi ñu ne les femmes dañ leen di accompagner ci wàllu financement, ci dimbali leen seen nekkin. Mais ñi fi nekk, xam nga ci lan lañu jàpp? Mooy commune bi amul ay ressources. Non, non, commune bi am na ay ressources, mais ñoom mënuñu exploiter ressources yi nga xamante ni commune bi am na ko. Ngogom mësul bokk wala ba gëñ na bokk ci ay nawetaan, mësul bokk. Li ko waral mooy tey terrain ba ma nga nekk Nduuf, ay kilomètres pour ñoom ñu jógee fa dem fa. Ñu ñëwee ñu wax ñu ko ne dañoo bëggoon ñu leen jàppale pour ñu mën a bokk nawetaan. Dëkk bi tey 37 villages la, bu ñu dem nawetaan 4 équipes ñooy bokk, ñëpp gedd nañ. Tey boo demoon gagné coupe bi, gis naa dëkk ba nga xamante ni fa laa dëkk, muy Mbulaxteen, boo demee nawetaan gagné coupe bi, 100 000 francs lañ lay jox. Te boo demee ci yeneen zone yi, subvention pour nga bokk rek ëpp na 100 000 francs. Nga gagné coupe, dépensé nga jëlee fi yëpp 100 000 francs la. Donc jeunesse bi ñoom ñoo sonn. Tey boo xoolee commune bi, jeunesse bi tooguñu fi. Nan ngay toogloo ab jeunesse ci biir dëkk boo xamante ni amul dara lu ko fi téye? Bu école tëjee ñu takk seen ay bagages, ñoom ñëpp dem. Am na ñoo xamante ni tey bàyyi nañ seen njàng parce que amuñu dara lu ñu jàpp, parce que dëkk bi doxul. Tey nan la ñu mën a xoole tey ba ndaw ñooñu tey di bàyyi njàng di dem di defi leneen, ñu jéem leen a téye ci dëkk bi, wutal leen lu ñu liggéey? Ñu nekk ci commune boo xamante ni dangay dëkk yoo xamante ni ci wàllu agriculture, boo gasee 3 mètres ci suuf nga am ndox. Mais naka la ñu mën a def ba jàppale baykat boobu noonu, fexe ndox mi ñëw ci toolam mu mën a liggéey? Commune bi li muy rëy rëy, 37 villages, amul marché hebdomadaire. Boo wëree commune yi ñu wër yëpp, foo dem am na marché boo xamante ni dañ fay dem di dugg. 37 villages, amul benn marché boo xamante ni, amul benn source boo xamante ni fa la ñuy mën a dem di tirer ay ressources pour mën koo dugal ci biir commune bi. Boo demee tey fee suñu mairie ba fa mu nekk ci siège ba, da ngay rus.
Comparé ak yeneen communes yi. Loolu nag du ñu toog rek naan dëkk bi doxul, dëkk bi doxul. Suñu part de responsabilité dañ ko cee war a wane, mooy jóg wàcc sur le terrain, wax ak askan wi, di woo suñu parents yi, suñu mag yi, ne leen combat bi ñu bëgg tey mënuñu ko matale lu dul lañ cee ànd ak ñoom, ñu xeex ba dëkk bi li ñu war a am mu am ko bu soobee Yàlla. Ñi fi nekk tey, xam nga lu ñuy def? Di wër fu nañu jënd fa ay tool, di wër di jaay ay besanteeg lu ne pour def ci seen i poche. Ñooñu askan bi ñoru leen. Te j'ai les preuves. Bu ñu taree taxee wax nag, parce que li ñuy wax rek mooy da ngeen di noppi. Non, non, dañu nekk ci politique de discipline. Mooy ñun dañu bëgg lépp lu ñu wax ñu naw ñu, mais bis bu ñu woowee ci combat dina xam ne jàkkaarloo nag ñoo xamante ni am nañ ay argument, te buñ ñu bëree ñu xam ne bëri nañu ñu mat a bëree.